Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw forcé la jaay la doole.
Soo xaroo ci man ma boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la laa la wax.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Xam nga benn problème nga am, xam nga daa am problème boo am te xamoo ko.
Góor bu loxo yi jógee damay xar xabaal. Waaw, aca waxal ñu dem.
Ragal buy fippu nga.
Bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma jëkk a song, doo ma jëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëre loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mus ta def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg see.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateurs yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Max Général ñoo war a bëre le 6 juillet incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Jërë ngeen jëf, nuyu nañ leen bu baax a baax. En route vers le 6 juillet, diggante Gora Sock ak ki nga xamante ne moom mooy Général Malika. Ngeen koy am en direct sur seen affiche.com. Ñaari mbër yaa ngi nii, Général Malika, Gora Sock. Ma bàyyi leen ngeen waxtaan ak ñi nga xamante ne ñu ngi leen di seetaan actuellement ak ñi bëgg a seetaan seen combat, naka la ñuy def pour seetaan combat bi, ngeen wax ko. Seen affiche.com la, ñu ànd ci ak Mansour Ba. Zé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante yàlla julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika Yëmbal benn baraak buun Kër Massar àllu ba ñaax montagne Mbëbës, di nuyu waa ñàgg ñàkkarob Tivaouane Peulh Daaru Cubu, aussi di nuyu suma am yi nekk ci diaspora bi, di nuyu promoteur bi tëgg làmb ji, vraiment di nuyu aussi suma adversaire góor, di nuyu suma gaa yëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ndax julli gi lañ jóge, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq.
Sa combat ak Gora Sock seen affiche lay am. Lan ngay wax ñi nga xam ne dañ lay bëggee, nekk ci diaspora bi, nekk fii Sénégal, ñu dem jëndi ko ci nu mu gën a gaawee seen ko?
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am. Suma copain yi nekk Espagne, Allemagne, Angleterre, États-Unis, Belgique, di leen wax affaire bi seen affiche lay am. Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex, te di ngeen am ndam lu rëy incha allah.
Aca Gora, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa ngi sant yàlla bu baax, di julli Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, ñaan sama papa fu mu tëdd rek yàlla ko yàlla xaar àjjana, suuf sedd ci kawam ak bépp waajur woo teew ak bépp way dawlu. Waaw, di nuyu sama mbokk mboor mboor rek ak waa Cambérène gépp, maa leen woo sama combat parcelle 1 ba 26. Xam nga di woo fépp fu mboor mboor nekk rek ak di woo waa diaspora bi ñëpp, amateurs yi seetaan làmb yëpp, di leen wax Max Général ñoo war a bëre le 6 juillet incha allah. Seen affiche.com lay daw incha allah. Ko bëgg a seetaan da ngay dem seen affiche.com nga jënd code seetaan ko incha allah.
Général yi noonu loo koy wax?
Waaw, maa ngi koy woo rek, maa ngi koy wax rek.
Mu ngi noonu, waxtaane leen ko.
Ah, le 6 juillet rek maa ngi koy ñaan moom wér, le jour ji mu ñëw incha allah ma daan ko, loolu lay ñaan.
Zé, dama bëgg ngeen waxtaane ko yéen ñaar.
Loo koy wax lañ la wax ngay ñaan, loo koy wax lan ngay wax général bu su bis baa lan nga nar ci bis bi nga naan maa koy ñaan, li nga may ñaan du ma la ko may, waxal loo bëgg a wax ma déglu la, pare ma tontu la.
Waaye
Bu la waxoo li may jox ñëpp rendez-vous mooy yàlla nañu yàlla dolli sutura lafal ñu cat ba ni mu tàmbalee nii ma gis ko nattu ko sama xel dal, li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mus ta def.
kon yow waxal.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, xam nga ni moom xalaatam lay wax, mais man xam naa moom li may wax tout le temps rek, Zé maa ngi moom bokkuñ, chaque jour moo ko mais xamul loolu. Le 6 juillet lay xam ne maa ngi moom bokkuñ nu ñu bëree, bokkuñ ñu ñuy xeexe. Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg Zé, te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu le 6 juillet.
Man maa la ëpp calcium, maa la gën a dëgër, maa la gën a ñeme lu metti, maa la ëpp bëre bu xajam. Bu fekkee ci bëre da ngay bàyyi, lu leer laa la wax, bis bu ñu wuree ci bëre nga bàyyi.
Xam nga loolu moom da nga koy wax noonu rek, xam nga wax moom yomb na, mais da ngay bàyyi ba laay nit ki ba ngeen jëflante ba tàqali ko.
Yow laale nañ fi mu toll nii, bañ laalee natt naa la, ci laale bi ñu laale nii rek natt naa la, barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Waaw, mën nga waat ne yaa ma ëpp doole, xam nga loolu moom bañalu ma la ko, mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Waa sa gëm-gëm yow kay yaay wax li nga gëm.
Waaw, sama gëm-gëm dund ëpp ma doole te mënumaa jaay doole.
Boo taxawee naan góor guy dund ëpp la doole, waaw sa gëm-gëm ngay wax rek, mais bu bis baa ma forcé la jaay la doole, loolu mënu ci dara, dama lay forcé.
Waaw, non, man xam naa ne man xam naa ne forcé kese nga mën ci bëre, mënoo leneen, forcé rek nga mën ci bëre.
Moom laa mën, mais forcé boobu laa la wax du deñ ci man. Bu arbitre bi ne ma xaru sa kaw forcé la jaay la doole.
Loolu moom boo xaroo ci man,
Barki Seydina Muhammad bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw forcé la jaay la doole.
soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la laa la wax.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Xam nga benn problème nga am, xam nga daa am problème boo am te xamoo ko.
Góor bu loxo yi jógee damay xar xabaal. Waaw, aca waxal ñu dem.
Ragal buy fippu nga.
Man ragal. Ok, merci, kontaan naa ci yow.
Walaay ragal buy fippu nga.
Nañ bàyyi amateur yi ñuy seetaan, Ngeen gisee ñu man ak Gora Sock kan moo ci gën a doon ragal.
Walaay ragal buy fipp nga.
Ñi yow loolu dama ci wax de. Ñi waa taxawal rek.
Te le 6 juillet di nga xam ne ragal buy fipp nga.
Waa ragal laa. Léegi amul problème. Amateur yi seetaan gisee leen ñu mag kii kan moo ciy ragal. Te bu bis baa la ñuy confirmer mag yow kan mooy ragal.
Amateur yi bëriwul ak yow de, man maay bëre ak yow.
Man ak yow ñooy bëre, mais dañ ci am wàll, dañ ci am wàll.
Man maay bëre ak yow.
Yow miy bëre mën nañ laa booster yab la ba nga ñëw naan ma ay ragal.
Non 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 non,
Yow boo toogee naan ma da ngaa ragal rek wala damay fippu rek, xam naa ni li nga ndékkee moo neex nga ñëw fi di géex boobu ba léegi.
walaay ragal nga, walaay da ngay fipp. Non non, da ngay fipp.
Na nga moytu li nga rey, li nga ndékkee génn. Yaa ngi géex rek.
Bilaay da ngay fipp rek,
Xaw ma li nga ndékkee ba bëri, xaw ma yaa ngi géex boobu ba léegi.
da ngay fipp rek.
Mais barki Seydina Muhammad laa la wax, lépp lu góor di def góor a maa la ko dàq.
Mais waat yu bëri moom mën na ko wàññi, waat yu bëri baaxul de.
Non, li ma gëm laa lay wax, du question de waat yu bëri. Man yenent bi laa gëm, moom laa bëgg. Su may wax lu ma gëmul du ma ci waat ci yenent bi.
Foo fekk waat yu bëri tàppet la, ndax day bëgg nit ñi gëm ko.
Muhammad laa tudd.
Yow gëmal sa bopp rek, waat yu bëri tàppet da koy def.
Ah non, ban non, soxlaw ma nit ñi gëm ma.
Ah, foo fekk waat yu bëri tàppet la, ndax day bëgg nit ñi gëm ko.
Yow maag yow ay jëflante. Su ma doon bëgg, su ma doon waaw déglu ma, su ma doon bëgg nit ñi gëm ma damay wax ak nit ñi, mais damaa ñëw ba toog ak yow di wax ak yow.
Yow man nga waaw. Non non, man dama gis ngay man dama gis ngay waat di waat rek, waat yu bëri ngay wàññi.
Su fekkoon damay wax loo xam ne fépp la. Waa léegi yow comme damaa waat, yow dogul ma dogu, ñu xool ku ci nekk li nga wax di ko def.
Waaw,
Man barki Seydina Muhammad dogul naa la bu bis baa bu arbitre ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
wuy ma.
Dogul yow waat bu fekkee gëm nga li may wax.
Waaw, xam nga nga wax.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Barke sey naa doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Gora dafa am lu mu wax, nee na dafa am ñett yooyu bañ te ñett yëpp dina la ko teg. Gora zeeg nii yan ñett lay bañ?
Daa am ñetti qualité yoo xam ne bëgg ko si bëre te yëpp mi ngi si man, du ma ko wax nag, may bàyyi bu bëre moom ba pare.
Billaahi wallaahi wa taala, bis bu fekkee li may njortu la wala moom ma xam ko, bu bis baa dama ko koy may.
Loo yow loo njort?
Damaa xamul fi mu toll nii ñett yi mu wax, ndax man lépp laay bëre. Man boo ma songee ma bëre, su ma la songee, soo ma songee ma bëre, su ma la songee bëre. Boo xeexee ak man ma bëre, bu ma xeexee ak yow bëre. Soo jëlee sama tànk ma bëre, su ma jëlee sa tànk bëre. Kii bu la ci paquet bi rombee pare na ci làmb ji.
Paquet ba nag est-ce que
Te moom laa koy jox, xam naa foofu lay waxee. Te nee na boobu léegi benn côté laa bu làmb jaa ba tegal ko droite ba xam dina ci bëre.
Benn côté bi ngay bañ daal moom nga am, moom ngay bëree.
Waaw, loolu sa wax la rek, man bañu ma ko, moom nga wax yow, moom nga wax yow. Mais bu bis baa ma tegal la leneen lu bokkul paquet ba xam nga bëre.
Man li ma wax sax, li ma wax benn côté nga sax nekkul ci ay tànk li ma koy wax nii, moom moo ko ñàkk a xam rek.
Waaw, ba tey fii benn côté moom bu ñu ko waxee suuf ba kaw a tax. Léegi bu ma ko dindee jox la wet bi ba xam yow di nga bëre.
C'est yooyu yëpp day guddal wax le 6 jours incha allah.
Yow nga wax ko ba pare ne day guddal wax, yaa ne benn côté laa ba pare ne day guddal wax.
Non non, ama nekk fii di débat di werante, man nekkuma si yooyu, man ci jëf laa toll.
Góora kon jugal nga dem ñibbi. Waaw, jugal nga dem ñibbi.
Te le 6 damay wane li tax ma
Da nga tollatoo ci wax, jugal nga dem ñibbi. Comme yow looy waxee.
man mënuma ñibbi noonu, ndax mënuma ñibbi, contrat laa seq ak yow.
Waaw, kon léegi lan nga naan tolluñu ci wax? Léegi tolluñu ci wax nga ñëw fi toog di wax. Bu fekkee jëf la kon nañ wàcc ñu boole ñu jëfante. Ndax bu dee jëf maa la ko gën a bëgg, maa la ko gën a ñeme. Barki yeneen yàlla Muhammad maa la gën a ñeme jëf.
Yaa ma gën a bëgg ci làmmiñ,
Kon léegi loolu leneen lan nga gis?
ci làmmiñ nga ma gën a bëgg ci làmmiñ.
Kon nañ ñu ko boole ci jëf ba xam yow di nga ma gën a jëf.
Boole nañ ñu le 6 juillet lañu war a bëri.
Waaw, kon nag noppil ñu xaar la 6 juillet. Bu la 6 juillet ba xam yow di nga def ci biir géew lu ma dul def.
Yow du yow yaa may noppiloo, man maa la war a noppiloo, man maa la war a noppiloo, mais yow mënoo.
Kon kon léegi lay wax naan ñun wax na munoo maa noppiloo, tuuti nga ci.
Le 6 nag dama lay noppiloo, walaay le 6 naa la noppiloo.
Góor yow tuuti nga ci noppiloo ma. Ndax yow sa làmmiñ nga woddoo boo noppee rafle, waaye doo ma noppiloo. Yow del wax rek ba xam yow ni nga waxee di nga ma noppiloo.
Le 6, le 6, le 6, walaay bu ñu bëree ma noppiloo la.
Doo def lu ma yéem le 6, billaahi wallaahi doo def lu ma yéem.
Zé maa la mën aller retour, mais xamoo loolu.
Soo ma mënee xanaa man boog damay tëdd di jaaxaan nga may mën.
Non non, man dama bëgg boo ñëw nga wér pelek nekk 100 % ñaw arbitre la génn suñu diggante.
Ci nan nga may mënee? Man maa ngi wér de, maa ngi sant yàlla. Ni may wax ak yow ku wérul mënu ko. Maa ngi am fraîcheur bu baax. Boo ma xoolee xam ne maa ngi tëdd fu nooy, macha allah. Maa ngi lekk ba suur. Boo xoolee samay këll poobar génnul, da ngay xool sama kat visage xam ne sama xel a ngi dal, maa ngi baax. Kon li nga may ñaanal noonu ñaanal ko sa bopp. Ba pare man nga xam ne man maa ngi baax. Ndax boo ma yéene woon jàmm doo wër ci àll bi fu nekk nga fay yóbbu sama tur. Ba pare naan ma yaa ngi may yéene jàmm. Nañ jëflante rek ba bis ba jàll. Nga xam ne lépp dëgg la.
Xam nga moom
mais nag affaire mystique yi mu ngi la koy jiiñ rek, nee na jour tam sax da ngaa génne defal
Kii la lendemain Tabaski ñibbi na delluwaat Joal. Fu ne mu dugg fa ci àll bi di wër.
Kii dafa def moom fan laa tabaski bay ñëw laan dem tabaski, lan laay tabaski.
Ma war nga tudd Tabaski? Yow ba ngay génn maa ngi lay yëg, sa dara ëmb ma.
Kii dafa def maa lay lan demee tabaski, maa ngi Joal, maa ngi fii.
Te ba ngay génn di dem julli ji mënoon ngaa dénkaane sa biir kër, mais da ngaa génn noonu rek dem. Ah, booy génn del bàyyi.
Kii dafa def, kii waxu daf lay xam nga kii li mu def si bopp bi, li mu def gis nga kii dafa am lu mu def si bopp bi te man loolu nekkul sama bopp.
Maa la gën a nite, maa la gën a présentable, maa la gën a bëgg lu baax, maa la gën a xam lu baax.
Moom boppam bu doon metti sax wala dara metti ko dafa yaakaar sëriñ la war a dem. Moom loolu mooy problème, moom dafa am problème mu sëriñ. Même moom buy ñëw bëre simple sax dinañ lu mat 15 saako di xaabar xaabar rek saakoom.
Lamine, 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 barki Seydina Muhammad, bu sama bopp di metti su ma mënta def salaatu alal nabi du ma ci defaat leneen.
Moom dafa am problème boobu. Na nga ko seetlu moom combat yi bëri même buy ñëw moom dafa am problème boobu. Moom problème boobu la am.
paracétamol kay.
Barki yenent bi laa la wax, li may def man boog sama gëm-gëm, bu fekkoon man li ñuy gëm ci mystique gëm naa ko, barki yenenti yàlla Muhammad heure bi kenn waxatu ko.
Mais waat yu bëri mënoo ko bàyyi, mënoo wàññi sa waat yi, ngay waat nii rek, ah,
Non, damay wax man maa la gën a gëm yàlla fuuf, maa la gën a gëm yàlla, nga naa ma mystique nga gëm, man ma dàq baay booy bu ma tax a wax waaye booy góor
mënoo wàññi sa waat yi. Waaw, taxul nit ñi gëm la de, gëm yaay tax tax ñu gëm la.
man dama wuy ma dama naturel, dama dëgg, man mënuma tricher. Tey jii bu ñu doon ànd di jëf dara, boo ma bëggoon fenloo danga may rayloo, danga may rey. Mënuma wax di naxaate. Su ma ne la lii laay def, jàppandi bu bis baa loolu laay def, naxuma la de. Na nga ci bàyyi xel bu arbitre bi ne prip maa ngi sa kaw.
Nga teel ko bàyyi xel nag, wallahi al azim, lu ma gëm laay wax te sama biir li nekk sama biir xol la laay wax.
Waa léegi waa bi yaa ngi sama kaw.
Waaw, incha allah taxawal dama xaar.
Léegi maa lay xaar. Léegi maa lay xaar. Maa lay xaar 5 secondes. Soo ñëwul ma fekk si la.
Loolu 5 secondes dafa bëri.
Maa lay xaar 5 secondes, boo ñëwul ma fekk si la.
5 secondes dafa bëri.
Non, dama la may daa ma may rek.
Neel waa léegi man dëgg la, xam nga yow booy xaar da ngay xaar koo xam ne dina toog di la xaar. Man ma ne la maa ngi ñëw, jarul nga may appal.
Dégg nga, 5 secondes nag laa la may, soo ñëwul ma fekk si la.
5 secondes li ngay waxee rek, 5 secondes jeex na.
5 secondes.
Walaay laa ko may, ñëwul ma fekk si la.
Wuy ma, kii ceer du dox sama diggante ak moom. Ngelaw arbitre ne prix maa ngi ci kaw.
Xam nga Lamine, li ma la du caaxaan, daan naa la ma juróom benn mbër ay 7 secondes, 6 secondes. Moo tax ma ne ko 5 secondes laa may, boo ñëwul ma fekk si la. Walaay jëm ceeri mu mujjee daan 6 secondes laa ko daan, barke Seydina Ahmed.
Léegi man dama koo ñaan. Waaw, man dama laa ñaan, laajal ma ko ndax dama koo ñaan. Booy may da ngay may ku la ñaan. Man li ma gëm laa lay wax, te bu bis baa bu ma ko deful waroon ak sama waaw, amul problème.
Li nga gëm méttiwul. Yow da nga méttiwul général, méttiwoo de.
Waaw, kon baax na, comme li ma gëm mettiwul. Waaw, amul problème.
Non, yow ci moom yaa méttiwul.
Man mettiwu ma vraiment, loolu àdduna yëpp xam nañ ko, mettiwu ma. Mais yow bu bis baa naa la teg lu la góor mus ta teg, dinaa la tegal lu metti yow.
Yow mënoo teg kenn lu métti.
Waaw, bañ yegg ca.
Xam nga teg kenn mënoo teg kenn lu métti, da ngaa mënul moo tax.
Waaw, ok.
Xam nga soo mënee ngay teg nit lu métti.
Yaa ngi ne woon ay benn fort laa am, ñëwaat nga ne ma munoo, dama koy nangu, amul problème, munuma.
Non, mënoo, waaw.
Mais bu ñu doon toog, bu ñu doon, waaw ba tey amul problème, mais bu ñu doon natt ci qualité bëre, yow li ma waneegum ci bëre wane goo ko.
Forcé rek nga mën, mënoo.
Yow amoo ndoxtu bëre. Yow benn ko ba boo songee bu ñu la xajalee da ngay rëpp, raam ngay def.
Waaw, léegi su ma la song see xajal ma.
Du ma la xajal, dama la koy tegal. Su ma la xajalee affaire da daw lay doon, te man du ma la daw. Boo ne bëreet ma ne taxaw ñu daje.
Dama dul song sax, ndax su ma songee amateur dañuy xam ne kii dañ ko song daan ko. Damay xeex ak yow.
Kon yaa ngi xalaat daan yow, yaa ngi xalaat daan yow mii nii.
Non, damay xeex ak yow. Moom man la di la daan, nga may xalaat daan, man dama xalaat dañ dul daan.
Billaay bu ñu wàccoon fii ma daan la 10 combats.
Démb nee nga démb am na loo waxoon, nga ne ku ne ko mën ngaa daan général.
Man waxuma suñu wàccee de, fi ñu toog bañ bëree ma daan la fii buñ fi toogee, fi ñu toogee buñ fi ma daan la.
Ah, nga ne démb
Nga ne ko ku ne ko mën ngaa daan général da ko la.
da koy nax fi mu toll nii. Li ko gars yi di yabee la rek, xaw ma seen mafia boobu noonu di ko booster muy xabtalu, mais moom xam na ni sax maak moom ci biir géew bu ñu tëjoon ci néeg bi, saa bu ngeen ubbee fekk ma ci kawam.
Kii li muy wax làmmiñ wi la yor di wax rek, mais wallaay bu ñu bëroon fii ñu nekk nii léegi ma daan ko, barke alxuraan, billaahi wallaahi taala, ma daan ko facilement. Kii dafa yor làmmiñam di wax ne xam nga mu wax dafa yomb quoi.
Mbooloo ko ëpp yéen ñaar Parcelles ak Malika.
Non, moom bëri na nga moom nga gis ma bëre nga gis Lamine bëri na ba taay nga gis man ma bëri ba taay ma gis.
Non, mbooloo.
Waaw, mbooloo bëri na ba taay arène nationale nga gis ko, moom bëri na arène nationale ba taay nga gis ko, maa ngi moom kay loolu jërul laajte, amateur lañ koy laaj.
Waa léegi yow ban jour nga mës a def arène nationale extraordinaire ci mbooloo?
Bëri na, man mosuma bëri, man mosuma wuy ma, man mosuma bëri am problème kii.
Waaw, waxal ban làmb la. Waaw, limal ban làmb la.
Wuy ma, man mosuma bëri.
Waaw, neen làmb bii rek nga ñëw arène nationale ñëpp ne góor a la mobiliser tey, dégg guma ko.
Non, man tax wuy mosuma bëri man am problème supporter.
Waaw, su la neexee ndax dañ lay jëndal billet di la ko mayal, yow bañ na ko loolu ngay am di saraxu booy pour ñu ñëwal la. Mais ban làmb nga mës a bëri gars yi ñëw stade ne tey góor a tëj na stade bi?
Ku yàlla ay supporter kooku xanaa wala mooy dëkkandoo.
Waaw, dama lay laaj, waxal. Yow yaa toll ci yalwaan, yow mi dem seen ASC bi di leen may ay 100 000 francs pour bëgg ñu jàppale la su sa làmb ji, ñun xam nañ lépp.
Xam nga kii li ma koy wax chaque jour rek, waxu ko soxor lay wax.
Loolu pour bëgg ñu ñëwal la, xam naa li ngay def.
Non, wuy ma, man yàgg naa dimbali nit. Man du tey laa xam général dimbali.
Waxuñu dimbali nit de, ba tey waxuma la ay dimbali nit, man ci cadre ay laax boo dimbalee nit war nga, ndax yow déjà rek benn porteur de voix nga seen biir gox. Tey ji am na loo représenté fa nga dëkk, boo dul dimbali waate ñu wax ak yow. Man li may def du ma ko wax, mais xam naa ne gënoo ma xol ci dimbali, mais dama la wax li nga defal seen ay équipe bi, ci loolu lañ wax, nañ wax loolu ngay wax ay waxu dimbali.
Parfois ñaari mbër dinañ bëre bëgg a tase ñoom ñaar ardo taxaw fajondoo, ndax loolu dal na leen yéen ñaar taxawandoo yéen ñaar ku ci nekk ñu lay cap ay
Mënul ñàkk, dina ci am, dina ci am, loolu dina ci am.
Wuy ma, xam nga loolu moom loolu la bëgg. Man damaa bëgg moom muy dem ci ardo bi nga ñëw, man bëggu may dem ci ardo, moom laa bëgg muy dem ci ardo bi.
Waaw nag li nga bëgg ak li war a nekk du doon du benn.
Moom loolu bu ko bëggee problème la.
Loolu nag waaw c'est normal.
Man li ma bëgg mooy bëgg moom muy dem ci ardo bi nga ñëw.
Waaw li nga bëgg yow, waaw léegi yow sa bëgg-bëgg nga wax, waaw li nga bëgg du loolooy am,
Te Lamine, wallaay bu ñu bëree tuuti moom dina dem ci ardo bi ñëwaat, barki alxuraan.
li nga bëgg du loolooy am.
Wallaay loolu laa, bu ñu bëree tuuti maam dina ci ardo bi ñëwaat fii.
Bëgg-bëggam lay wax de. Zem loolu wax yaa ngi wax lu mu bëgg, mais man pour nga wax la, xam nga wax nga ko sa biir interview ne Zé day xataraayu, moom da lay dóor nga fay.
Lamine.
Man noonu laay def, man du ma la dóor di daw.
ñu bàyyi nag nga woote.
Waaw, maa ngi woo fépp fu supporter Gora Sock nekk rek, ak waa Cambérène gi ma dëkk, ak sama mbokk mboor mboor yëpp maa leen di woo. Di woo sama xarit yëpp ak sama rakk yeeg sama am di jàmm yi. Yow Gora Sock dafa war a bëre le 6 juillet, maa ngi woo ñëpp ñu teew incha allah, mag général Malika. Waaw, di wax rek comme gars yi rek ñi si yàgg a jàpp, nga xam ne yàgg nañ ci jàpp, ñi si yàgg a jàpp rek laay woo. Ñu mel ne Papa Alioune Ndiaye, Youssou Ndoye, ku mel ne sama mag Modou Lo, ku mel ne président équipe Mame Père Ba, te ñaanal Mansour Ba président jàmbaar, yàlla na ko yàlla defal jàmm, li mu séntu ci combat mag général yëpp suñu borom defal ko ko, ndax xam nga rek ndaw la, jox nañu alalam, kon nag dañ ko war a satisfaire incha allah. Waaw, di woo nag fépp foo xam ne rek dafa bëgg jàppale Gora Sock ci combat bi, maa lay woo nga ñëw jàpp si. Di woo Lamine coach si baagi rek, xam nga rek chaque jour damay woo di ma conseil, nit ku baax la quoi.
Waaw, santaat yàlla rek, di woowaat waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, àllu ba ñaax, montagne, Mbëbës rek, di leen wax ñoom laa am, ndax guddi guddi Malika Yëmbal la vraiment. Di woo tamit waa axlu bayti rasool gi yëpp, di woo Baye Njiin général bi, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal taxawaayam. Di siyaar sëñ Magulaay, di ko jox wàccu waayam ba Mbay Laay tamit maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa kër sëñ Ablaay gi yëpp, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Malika bi yëpp, di leen wax soxla nañ ay ñaan làmb ji, ngeen ñaanal ñu. Di woo samay supporters yëpp, naan leen làmb ji daf maa ñor nag, ñëpp génn ñëw jàpp ci. Aussi di woo carrière yi nekk Tivaouane Peulh, carrière yi nekk Malika Place, carrière yi nekk Kër Massar, carrière yi nekk ñàgg yëpp maa ngi leen di woo. Di woo tamit chauffeur vidange yi. Chauffeur vidange yi nag su ma leen woowee jiital naa ci suma xarit, suma copain Baye Ablaye ak ñoom góor gi. Aussi tamit di woo tamit sama copain yi nekk ci diaspora bi, gars yi may jàppale, waa Espagne yi. Aussi maa ngi nuyu waa Madrid, waa Madrid sama copain Babacar moom mafia Madrid bi yëpp maa ngi leen di siyaar, di leen woo ci làmb ji. Aussi di siyaar tamit sama gars yi nekk Arabie Saoudi, naan leen làmb ji seen làmb la. Di woo waa Espagne, mafia Espagne bi maa ngi leen di woo, ñoom Serigne Kara Sène, ñoom Maam Cheikh Anta, ñoom Edu, xam nga gars yëpp maa ngi leen di woo, naan leen làmb ji daf maa ñor. Sama rax yi nekk France tamit, waa France maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa Paris bi yëpp naan leen làmb ji daf ma ñor. Waa États-Unis ku ci mel ni suma xarit ñoom Padji bi, ñoom Alsaan États-Unis maa ngi leen di woo. Sadio Mané suñu frère moom it ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax, mu ñëw jàpp ci. Encore une fois Anta Babacar Ngom, doomu Pape Ngom Sedima, ñun ay doomu Malika lañ, soxla nañ ay soutien ci làmb ji bu baax a baax, di la woo. Bilal Diatta tamit ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax ci làmb ji, nga ñëw jàpp ci. Comprendre nga, di woo Waly Diouf Bodian bu port, naan ko ñun say doom lañ, ci département Yëmbal Kër Massar bi lañ bokk, di la woo ci làmb ji nga ñëw jàpp ci. Autorités yi nekk Malika, maire yi Yëmbal, Babacar Ndaw ñu ngi koy woo, monsieur le maire Talla Gadiaga ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Suma grand Ousmane Diop Boston maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax. Pape Fadia moom it mention spéciale, gis naa ni muy jàppee ci làmb ji, waaye na gën a jàpp te xam ne làmb ji daf maa ñor. Gars yi ci jàpp yëpp, Modou Kane borom Italie maa ngi koy woo. Pape Matar suma xarit, suma doom ndey, moom ñoom Saadi bu aada douanier moom it maa ngi koy woo. Paul douanier suma xarit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp ci combat bu baax. Zoo technique, lamb ji sa lamb la, comme ni nga ko doon defee rek. Autorité yi may jàppale yëpp, gars yi nga xamante ne bëgg nañ cee jàpp tamit ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ni lamb ji daf maa ñor, bu bis baa waaj ma teg lu ko góor mus ta teg. Di ñaan yàlla suturaal ñu, defal ñu ndam lu sedd guy bu gën ci ñun.
Jaajëf.
Merci. Ci laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Mënoo maa duma ndax ñeme woo, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo am jot moom.
góor bu loxo yi jógee. Waaw.
Ragal buy fippu nga.
Bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mos ta def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateurs yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Mag Junior ñoo war a bëre le 6 juillet incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.